Dañu koy doore ak L'Observateur, à la une, président Macky Sall.
Président Macky Sall, boo ko gisee ci la jamono itam, mën ngaa njort ne daañu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di présidentielle atum 2024, Macky fabrique sa victoire, maanaam xàll wi nga xam ne itam xàll na ko dëkk ma itam ki nga xam ne moom la jiital ci wàll wi muy Amadou Ba, ngir rek mu daal di am ndam. Lépp lu soxal itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni moom Amadou Ba daal dina koy yëkkati ci kanamu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di responsable yu parti wi le, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat ba tey ci lu soxal wàllu désignation des délégués Benno, le malaise du parrainage. Ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñu dikkaat ba tey ci li ñu doon amal ni ki démb fa nga xam ne nag moom moo di ca Mermoz, ancienne piste. Ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañu leen fa jëlee lu toll ci 15 ci ay hectares suuf itam. Ndaraan wax daal dina fay jaar. Kenn koo xamante ni itam ay atam toll na ci 80 at, moom itam daal dina dikk ci yenn ci ay témoignage ca diwaan bu Médina. Itam jàppal ne li nga xam ne moom moo di way juruk ñaari soxna yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkeen ginnaaw itam congu ja nga xam ne moom moo amoon ca Yaraax. Moom way jur wile bi mu rek yëgee ne ñi jëf jëf ju ni mel daal nañ leen di teg loxo. Ca Joal itam, lu doy waar lu fa am ci jamono yi nga xam ne ñu ngi wax wàllu xeex li nga xam ne nag moom moo di cancer ko ween wi, benn ween woo xamante ni dañ ko rek daal di dagg tàppet, def ko itam ci li nga xam ne moom moo di benn siwo, daal di koy rek sànni ci aw nand foy foy. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur, wàllu diffamation itam dikkaat na ci ab demi frère bu Antoine Diome. Moom moomee itam mooy xam ne lu toll ci ñetti plainte jëmale ko ci ki nga xam ne nag moom moo di Juan Branco. Fati, lii la lépp mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay buy àddu ci leneen.
Enquête ak waa PASTEF.
Enquête ak waa PASTEF. Waa PASTEF itam ci la jamono mel nañ nag ñu yeewu ci li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle atum 2024, ginnaaw itam doxalin wi nga xam ne itam gouvernement bu Sénégal mi ngi koy doxal. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Enquête itam ak kaddu yi nga xam ne moom Anta Babacar Ngom daal dina koy yëkkati. La mu xam ne moom moo di nag politique politicienne, ci loolee la ñu war a rek daal di jóge xippi itam li nga xam ne moom moo di suñu ay gët.
Le Quotidien moom xëyee ak waa APR.
APR ba tey ñeel mbirum parrainage citoyen pour le candidat de Benno, coup bas contre les dissidents. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil mu xëyee itam ak ay doomu Sénégal, ñenn ñi ay way politique lañu.
Mu ngoog.
Wala ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp daanaka, ndax itam soobu nañ ci li nga xam ne nag moom moo di lang gi. Ñi nga xam ne itam bëgg nañoo samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Fati, jàppal ne ci la jamono lim bi mi ngi gën di bari, ndax itam ba ñu ubbeelu ni mel gën gaa gàtt lu toll ci 126 ci ñoo xamante ni itam bëgg nañ samp seen nënd, te li nga xam ne moom moo di liste bi tëjaguñu ko. Ñenn ci ñoo xamante ni itam xàmmee nga seen xar kanam ci langu politique bi, ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Le Soleil national.
Ñu jógee ci Le Soleil national, xëyee ak Libération.
Libération dikkaat ba tey ci lu soxal wàllu nag fonds force Covid 19, adam ba nga xam ne itam noonee la ñu lóobalee woon alalu bokk moomeel gi, mu ñeel koppar yi nga xam ne itam moom la ñu génnee woon mu ñeel Covid 19 fi jot a jaar. Dikk itam ñenn ci ñoo xamante ni itam ci la jamono amal na aw liggéey bu mucc ayib ci ñoom. Ay kàddu yu seede itam yoo xamante ni jot nañu ko yëkkati, daal di koy tënk ci li nga xam ne nag moom moo di ñeenti poñ. Ñu daal di ci jukki benn, bokk na ci kaawu Gris Bordeaux. Moom Amadou Ngom Niang, la mu xam ne itam moom moo di nag doxalinuk wala bokk digalunu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba képp dong la dek toppoon. Ñu wutali ca kaw, wax itam ci Barça wala Barsaq. Jàppal ne marine bi daal dinay teg loxo lu toll ci 605 candidats yoo xamante ni nag ñu ngi doon jéem li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi. Ci loolee itam lu toll ci 3 fan képp dong la ñu rek daal di teg loxo ñoom ñooñee doon wutali ca tugal.
La Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci wàllu inondation, mbënd mi, dundu gu cher gi ak itam école bi nga xam ne itam ndongo yi daañ ci rek dem ni ki tey. Moom Amadou Ba ak itam gouvernement bi mel nañ nag ñu démissionné ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, faati ci la jamono.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat na ba tey ci lim bu takku wi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Syndrome Benno Get Pastef ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Page 3.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal wàllu saccage bu consulat bu Sénégal ca diwaan bu New York. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñoom lañ jot na ñoom ñoo amal lu ni mel, jot nañ leen a teg loxo. Jàppal ba tey lu toll ci ñeent ci ñoom nag ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di sous contrôle judiciaire. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos moom moo gisee lu ni mel.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu soxal ubbiteeg l'école bi. Jàppal ni itam waajur yi ci la jamono nag ñu ngi yëg métit bu baax a baax, ndax itam koppar yu takku yi nga xam ne nag dañu koy génnee ngir seen doom mën a rek dem jàngi, bokk na ci fourniture yu seer yi ak itam yëre yi nga xam ne dañu leen koy jëndal. Jàppal benn baykat itam daal na yëkkati ay kaddu. La mu xamle moom moo di nag ci bay mboomee muy des fa ci lay def kéem kattanam ngir rek daal di inscrire li nga xam ne nag moom moo di doomam. Page 4 bu Bés bi Le Jour moom moo gisee lu ni mel. Page 11 itam dikkaat na ci Ramata Toulaye Sy, réalisatrice wile bu Banel ak itam Adama. La mu xamle moom moo di nag dafa bëggoon a wane beneen ab xar kanam boo xamante nii nag tund wu Afrique daal dina koy am faat yi.
Ñu jógee ci loolu wax itam ci Laas ak Amadou Ba.
Laas ak Amadou Ba mu soxal garantie bu FONGIP aux lutteurs jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbër yi. Jàppal ni itam ci la jamono aw dige woo xamante ni daal dina koy amal, jëpp jël mbir bi daal di koy yóbbu ci li nga xam ne nag moom moo di 1 milliard ci suñu ay koppar. Ñu ngi ci weeru octobre, boo ko déggee xel dem ci li nga xam ne nag moom moo di Octobre rose. Moom njiit bu réew mi daal na jël yëf yi def ko yëf yi boppam ngir daal di xeex bu baax a baax li nga xam ne moom moo di cancer.
Ñu jëm ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Amar Thioune. Moom itam bëgg na samp nëndëm ci élection présidentielle atum 2024. Wax naa ne itam li nga xam ne foofee la mënee. Ñu tàbbi ci réunion bu secrétariat exécutif national bu APR ce samedi, rencontre la veille au Petit Palais entre le PM moom Amadou Ba ak itam 19 ci commune yu département bu parti, désignation des délégués régionaux pour la collecte des parrains. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7. Toutes les coulisses loolee la dippee lu ni mel faat yi.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Tine, njiit bu Afrikajom Center. Ginnaaw itam lankal wi nga xam ne nag moom la ñu lankal lu ñeel parrainage yi coalition Sonko 2000 président 2024. Moom Alioune Tine la mu xamle moom moo di nag rafetluwul benn yoon doxalinu ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci DGE, ndax itam mënuñoo taxaw taxawaayu li nga xam ne moom moo di Conseil constitutionnel. Ay kàddu la yoo xamante ni moom njiit bu Afrikajom Center moom moo ko daal di yëkkati. Moom Aminata Touré itam mi nga ca wet ga. La muy xamle moom moo di nag moom Amadou Ba dafa war a tekki ay ndombal tànkam ci li nga xam ne nag moom moo di élimaani jëwriñ ji, bu fekkee bëgg naa dëggal boppam ci élection présidentielle atum 2024.
Tàggat yaram ak Record.
France, Mbappé ak itam ay ñoñam en échec. Bori Diaw mu mel ni itam lenn ci loo xamante ne Mory Diaw lenn ci loo xamante ni itam daal dina koy doxalee ci match wi nga xam ne itam mi ngi ko doon amal. Page 6 moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Mondial ci ñi nga xam ne itam dañoo am jafe-jafe ci wàllu dégg, quart de finale, les Lions éliminent les États-Unis. Ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Record. Record ñu mën koo am ci li nga xam ne nag moom moo di rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. 20 dërëm nga am xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi léegi. Ginnaaw Record, beneen ab yéenekaay bu addu ci wàllu tàggat yaram.
Stade moom it ak Iliman.
Stade ak Elimane mu ñeel gaynde Sénégal yi seen ak doxalin ci li nga xam ne nag moom moo di week-end bi. Week-end des Lions la rek daal di dippee lu ni mel. Elimane retrouvé Mori monstrueux contre PSG. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Stade. Ginnaaw Stade, beneen ab yéenekaay bu ñuy tàbbi.
Muy Lamb.
Foofee lañ koy jeexalee, Zalba sur le choc du 8 octobre wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ada Fass n'a pas droit à l'erreur. Moom Ada Fass nag amul droit daal di def leneen. Moom ay kàddu la yoo xamante ni nag mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4, pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ndiki tey, yemook numéro bu njëkk ci seen émission Info Matin. Fati, ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàcce lu ni mel. Lan la ñuy waxtaanee?
Xanaa politique.
Ayca.
Ak candidature multiple mu am ci Benno, am itam ci.